Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, am mbégte ak kontaan ci ànd ak yéen ci émission yi nga xamante ne ñu ngi koy amal fii ci Rafah TV. Di leen béggee bu baax a baax, di am kontaan ak mbégte ci ànd gi ngeen ànd ak ñun di safoo kër gi di Rafah TV. Tey nag dañu amal lu ñu tuddee entretien exclusif bi nga xamante ni dañ koy def tey fii ci route de Belal, ci boo weesoo fi nga xamante ne moom moo di corniche Belal, dikk ba fi ñuy wax guy ga le taaka ngay àgg fi nga xamante ne moom moo di fi ñuy wax kàdd gi, boulangerie bi nga xamante ne moo fi nekk di wuyoo ci boulangerie pâtisserie yi Serigne Abdoul Hakim Mbacké la ñu seet si tey ngir fas yéene waxtaan ak moom, sëñ Pape Diallo, wax fas yéene waxtaan ak moom ci actualité yi, waxtaan ak moom ci mburu mi, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo di bagage yi mburu di àndal. Xam naa dañ koy bàyyi rek moom mu nuyoo, moom sëñ Pape Diallo, bu ñëwee pare ñu doog a dugg ci laaj tontu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di delloo nuyoo. Site bi di Rafah TV, di site bu nu xam, di bu nu ràññee, di sunu daanaka sunu yëf. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñëpp ñu koy seetaan, te di leen jaajëfal, di leen sant bu baax tamit si teewaay bi fii si boulangerie pâtisserie Serigne Abdou Hakim Mbacké.
Macha Allah, sëñ Pape Diallo di gérant bi nga xamante ne moom moo géré place bi. Présenté ma place bi bu ma ko bëggoon a xam. Pâtisserie bi, boulangerie bi, ma xam dëgg-dëgg place bi, boo ma ko doon présenté lay wax.
Waaw, place bi mu ngi fii si HLM, route de Soxna May, nekk fii si arrêt guy gi.
Arrêt guy gi.
Fii mu nekk nii, fii la ñuy wax fii la guy gi nekkoon.
Ndeysaan.
Moom daal mooy mandarga bi gën a fës.
Mandarga bi gën a fës.
Waaw, boulangerie pâtisserie Serigne Abdou Hakim nag ñu ngi ko taxawal fii depuis 2020.
2020.
2020 lañ ko ibbi. Bon, mu nekkoon benn partie boo xam ne si wàllu mburu rek la doon yëngu. Yàlla def ba 2022, bon, si leen créé waat yeneen bànqaas si biir. Muy demee ni pâtisserie bi, au même temps fast food, am na fast food, am na dibiterie, am na mini épicerie.
Am na épicerie.
Donc lépp mu ngi si biir fii. Bon, Yàlla dimbali ñu boobaak léegi ñu ngi góorgóorlu si ay moment difficulté, mais ñu ngi koy jéem a gérer daal nànk-nànk.
Ñu koy jéem a gérer ndànk-ndànk. Bu qualité liggéey bi ñu fiy def ndakam ci jëm ci wàllum mburu mi, lan ngeen ëpp lu ngeen di liggéey?
Waaw, fii nag mburu mi nga xam ne moom la Touba di gën a utiliser, ñu ngi ko doon, moom lañ doon def. Muy pain normal bi. Man nag bi Yàlla dogalee, comme man liggéey bi moom laa doon liggéey avant may tukki, muy sama domaine. Fii jaar naa fi si yu bari fii Touba. Thiès nag laa ko jàngee. Bi Yàlla defee ma gis Touba ñoom ñu visé rek si mburu normal bi, simple bi. Si laa ni léegi war naa mën a fexe ñu dugal si baguette bi. Bon.
Baguette bi kon dañ koy jaay fii.
Waaw, baguette am na fi.
24 heures sur 24 ngeen di liggéey.
Si, fii daanaka am na kaaru suba, am na kaaru ngoon bi si baguette bi.
D'accord, mbokk yi, place baa ngi nii muy boulangerie pâtisserie yi Serigne Abdoul Hakim Mbacké. Jàpp naa ne tur bi rek képp ko dégg xam ne moom tubaarkàlla moom Daaru Minam la, Mauritanie. Dañu doon dugg nag ci automatiquement ci actualité bi. Xam naa dinañ jël sax ci place bi. Fan yi actualité bi gën a fës bokk na ca coow mburu mi. Jàpp naa ne temps yi moom ñi sant Ñang ak ñi sant Fall ak ñi sant Gay, jàpp naa ne seen xel te fan yi moom du dal. Mburu mi actuellement, yéen ñi nga xamante yéen ay lakkkat yi, lan mooy li nga xamante ne moom mooy problème bi dëgg dëgg dëgg?
Waaw, problème mu mburu mi moom, maanaam loo si lu si nit ñi wax rek, am na luñ si bàyyi si ñun ñi nga xamante ni ñu ñooy borom fuur yi ak consommateurs yi. Parce que ñun borom fuur yi, xëy na ni ñuy def ba liggéey mburu mi bari na ay jafe-jafe. Bi si jiitu mooy comme ni ngeen ko déggee jamono yi, muy coowal farine bi. Farine bi seer na seer goo xam ni kenn mënu koo wax.
Mënu koo wax.
Te seeraayu farine boobu dafay dem ba dafay feeñ si ni ñuy liggéey mburu mi. Maanaam poids bi mburu mi war a am du ko mën a am. Parce que boo fekk see poids bi mburu mi war a am, yaakaar naa yow doo si génn. Ndax fuur, ku ne xam ne gis nga ni muy doxee. Du farine rek moo koy liggéey. Fuur dafay am farine, am gasoil, am glace, am produit, am xorom, Am courant bi.
am courant bi.
Courant carte bi, gis ngeen léegi courant carte la ñuy dugal. Ay temps da nga daan liggéey, su weer dee ñu indi la facture, mais léegi carte ngay dugal. Donc ba pare nga yor employé yi, Loolu bu ngeen ko xoolee xam ni lu xaw a métti la.
Lu xaw a métti la.
Ba pare am yeneen yoo xam ne ci nguur gu bees gi tamit mu ngi ñëwaat teg ci dal ci kaw borom fuur yi. Xëy na loolu sax du message boo xam ni jàllagul ndax coowal farine bee tax.
D'accord, ci lu wér.
Kiiwagul, muy wàllu inspection du travail. Ku ne xam ne ñun ni daan liggéeyee si yeneen dëkk yi. Bon, soo jëlee ay nit, da nga leen defal contrat. Bon, ñuy liggéey. Touba nag xëy na loolu kiiw fi woon dëgg-dëgg.
Ci lu wér.
Actuellement nag état bi ñëw na teg suñu kaw loolu ni mboolem ku yor ay di leen liggéeyloo si secteur yëpp, da nga leen di defal ay contrat, di leen versel IPRES, caisse sécurité sociale, defal ay contrat.
Kon daal dañ ko moderniser quoi.
Dañ ko moderniser nii. Loolu nag vraiment lu baax la. Loo xam ni dana baax si borom fóor yi, baax si tamit ñi liggéey, ndax képp kuy liggéey da ngaa ñaan Yàlla boo liggéeyee ba am benn retraite bi ati nga war a dem nga noppalu. Soo noppaloo nag am na loo xam ni yoon daf la ko war, li nga doon liggéey fi nga doon liggéeyee, dañ ko doon dagg di la ko dencal.
Ci lu wér.
Pour que après sa retraite nga mën a tëdd di am loo xam di nga ko jot par weer pour mën a di lijjanti say kii daal.
Diggante démb ak barki démb dégg nañ ministre bi li mu wax ci wàllum farine bi. Mu mel ne dafa mel ne am na benn kuréel bu gàntu woon nangu li nga xamante moom la état bi dégle. Yow ban mooy sa position? Da nga ànd ak état bi wala da nga bëgg ñu fekk ñële?
Waaw, man moom bu ma dee wax moom état lay àndal.
État ngay àndal.
Ndax man mii nga xamante ni Yàlla daf ma dimbali ma am fuur di jaay mburu, bu doon sama sago tey ma jaay mburu benn mburu 300 ba 500. Waaye boo xoolee tamit ni jamono neexul.
Jamono neexul.
175 yi ñuy jaay mburu rek, ñun ñi Yàlla dimbali ñu yor fuur, parfois ñu dund si ay jafe-jafe yoo xam ni nit dana ñëw sax indi 30, nga xam ni kii nga ni ko 35 lay jar, mu taxaw di la xool. Di borom kër, da ngay obligé jël mburu mi jox ko. Donc parce que ak rawatina Touba ni mu mel, nga xam ni yërmande gi fi nekk. Nit bu ñëwoon sax jox la 100 francs, da ngay doo am pour retourner ko. Kon su état bi demee ba gis loolu, wàññil ñu farine bi. Ah, pour man ñi yor wàllu ñoom ñi nga xam ñooy usines yi dañoo war a ànd si loolu.
Ànd ci loolu.
Pour jàppale état bi pour que askan wi daal lu gën a yombal seen dund, ndax jamono moom métti na. Jamono moom métti na. Kooku moom man état bi laay àndal te ñoom laa siy déglu. Man su ñu moon jaayal mburu 10 dërëm it, su ma wóoree ni bu ma ko jaayee du ma si am problème it, dama koy jaay.
Koy jaay. Mu mel ne wàññi bi jàppoon naa ne 3 dërëm la ba 3 dërëm yi ba léegi wala gën naa kii.
Waaw, 3 dërëm yi nag jàpp li ma mujjee déglu si information, jàpp naa ni jóg nañ ci parce que nee nañ léegi 3 dërëm yi dafay indi problème mu monnaie.
2 dërëm doo ko.
2 dërëm léegi daal si li ma mujjee dégg comme information, nee nañ léegi mburu mi dañ koy def 150.
150.
Donc kon day mel ni kon borom four bi moom 125 wala 105, 125 yu moyen. Si daal li ma jot a am, parce que man informé wu ma bu baax pour xam dëgg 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 lan mooy source bi daal. Mais li ma jot a jot daal mooy mburu yi moom 150, am na ñu jot a commencé sax di wax ne ñu ngi jaay 150 ba si Touba gi.
Ba si Touba gi.
Mais comme nag ñun fi ñuy jëlee farine, stock la ñuy am. Su stock bi jeexul rek du ñu mën a wàññi.
Du ngeen mën a wàññi.
Waaw.
Ku wax mburu wax li nga xamante ne moom moo di fi muy jaar, bu doon ab dossier la ñu ne procédure bi muy jaar day gudd, li commencé ci xiiw bi, mën nga ma koo tënkal? Ndax ci suñu classe gi ñun dañuy toog rek yow 8h30 wala 9h gis mburu mi, mais mburu mi avant ma ci jot man ko man client bi fan lay jaar?
Waaw, léegi mburu mi moom comme ni ñu koy defaree mu ngi dale si farine bi. Fi farine bi jógee si usine bi, jaaykat bi ba ñëw si borom four bi. Su ñëwee dem si boulanger yi, ñoom dinañ ko sot si pétrin bi. Pétrin bi nag yaa xam un sac, yaa xam deux sacs. Dina am produit, dina am glace, dina am xorom, dina am levure. Ñu dawal ko temps bi 15 minutes, 20 minutes. Bon, après bu génnee ñu peese ko. Poids yi dugal ko si machine yi, lons ko, teg ko si plate yi, chariot yi, soog ko dugal si salle de fermentation yi.
Salle bi.
Salle bi nag di nga ko fa dugal, dina fa diire lu mu gàtt gàtt ay 6 heures de temps wala 5 heures. Salle bi nag mën na faa diire ba 15, 20, 5 heures de temps, 6 heures de temps. Après fournekat bi ñëw lakk ko, su ko lakkee nag soog koo jox borom oto yi ñu dem livrer ko.
D'accord, loolu am na solo, muy procédure bi nga xamante ne fi la mburu muy jaar ba ñëw ci ñi nga xamante ne ñun ñoo di clients yi. Léegi ba tey taxawaay bi nga xamante ne lakkat mburu yi war nañ koo am ci askan wi, ban taxawaay nga xalaat ne buñ ko amee ñoom dinañ gën a jege askan wi ba nga xamante ne coowul yokk mburu wala coowul wàññi mburu dina fi jeex? Ban taxawaay nga yaakaar ne buñ ko amee ñoom boulangerie yi dina gën a jege?
Waaw, loolu moom sa question yi moom am na solo parce que boo xoolee tey Touba coowal mburu moom bari na fi. Mburu mi baaxul, mburu mi élastique la, mburu mi dafa ndaw, mburu mi lii, loolu moom yaakaar naa yéen ñi sax di ngeen jot loolu. Bon, mburu mi loolu moom mooy problème bi. Problème bi mooy borom four yi ñu fexe ñoom seen rendement bi, ñu fexe mburu mi muy baax. Parce que baax gi tamit am na solo ndax client bi nga xam dafay xëy jël xaalisam, xamoo fu mu jëlee xaalisam, dem di jëndi mburu ci boutique bi, rawatina mu taamu four bi ni woon fa laay jënde.
Su ñëwee si four boobu, war nañ ko apporter di ko jox mburu mu baax te am qualité, ba pare am ba pare ak hygiène bi. Man nag li may gën a wax lu borom four yi, ndax man four laa yor, donc xëy na du ma ni sama four moom set na 100%, mais maa ngi ciy góorgóorlu. Kon may wax borom four bu fekkee ñu ngi déglu sama message, ñu xam ni set ak liggéey mburu ñoo ànd, pour que ñu góorgóorlu si four yi, ndax léeg-léeg nga dox dugg si four boo xam ni wax dëgg Yàlla, yow mi borom four sax bu la doon jox mburu mi doo ko soxla. Kon loolu dañ si war a tax xam ni doomu aadama lépp lu muy lekk rek dafa war a set te sell. Kon rawatina dëkk bi nga xam ne ñun Touba la nekk, taamu ko, ku ne xam ne Touba boo ko waxee la nga say xel dem mooy dëkk bu sell bi. Kon lépp lu fiy liggéey rek dafa war a méngoo dëkk bi.
Macha Allah, xam naa dañuy dellusiwaat nag ci place bi nga xamante ne fi la nekk tey, muy boulangerie pâtisserie Serigne Abdoul Hakim Mbacké. Yaakaar naa ne boulangerie bi moom boo fi duggee rek xam ne tubarkalla macha Allah, yu baax yi moom bëri na fi. Kon yaa xam li nga bëgg, moo xam lu mu mën a doon, doxantul ba fi nga xamante moom moo di arrêt guy ga nekk ci route de Belel bi. Soo dikkee rek, incha Allah rabbi, di nga fi fekk clients yi, di nga fi fekk ñi nga xamante ñooy gérants yi, ñu ndaw yu sawar yu mën a masla ak doomu aadama. Léegi ndax xam yéen fii ci boulangerie bi di ngeen di amal li nga xamante moom moo di nit ko toog këram commandé leen, ndax xam di ngeen am ay livraison à domicile yu mel noonu, ndax loolu dina fa?
Waaw, boulangerie pâtisserie Serigne Abdou Hakim moom actuellement fii ne ni mu ngi gën a yaatal liggéeyam, ndax dans les temps liggéey rek lañ doon def, mais man si sama xalaat maa ngi fexe ba léegi si wàllu mburu mi mu ngi dem fépp. Bu dee si côté wàllu fast food bi, am na livraison domicile, numéro yi mu ngi fii, am na numéro fixe, am na ay numéro portable yoo xam ne ku si wootee, soo waxee sa commande dina la ko fi nga bëgg. Loolu moom boulangerie bi mu ngi siy bàyyi xel bu baax. Te wax dëgg Yàlla di sant tamit clients yi nga xam ni ñoom taamu nañ kër gi, parce que xëy na kër gi yàgg na yàggul, mais wax dëgg Yàlla nit ñi taamu nañ ko. Loolu moom ñu ngi siy sant Yàlla bu baax.
Fii ci biir kër gi, ndax am na bërëb boo xamante ne ku fi jënd day toog consommé ko fii, bërëb boo xamante ne xëy na ku jënd ba pare, wala man su ma amee sama benn xarit bëgg a waxtaan ak moom, mën naa fi ñëw consommé fii, man toog waxtaan ak moom ci bërëb bu dogu boo xamante ne dinañ fi mën a lekkee?
Si, am na fi. Maanaam bu dee tey koo xam ni dafay ñëw ànd ak nitam, parce que place reerukaay yu mel nii mënta ñàkk yooyu, mooy du ñëpp ñoo mën a jënd lekk dem lekk ko seen kër. Waaye du nit parfois mu soxla boobu ànd ak nitam war a mën a ñëw toog fenn jënd toog lekk. Loolu moom am na fi. Képp koo xam ni da nga bëgg a ñëw pour reer, soo ñëwee mën nga dugg fu baax nga reer calmement génn te kenn du la xamal dara. Di nga fi fekk personnel boo xam dina la taxawu si góor ñi ak si jigéen ñi.
Xam naa nag ku wax Serigne boulangerie pâtisserie Serigne Abdoul Hakim, jombul ne kilifa yi ñu ngi fi ñëw. Mel na ne bëri na kilifa yoo xamante ne taamu nañ bërëb bi mu nekk seen bërëb boo xamante ne fi la ñuy ñëw di fi xewlu.
Waaw, fii moom sant Yàlla, parce que tey boo xoolee man secteur bi ma nekk nii, boo xoolee ñi sëpp waa kër sëñ Ablaati la. Man tey boo xoolee kilifa yi ràññee ñan ma fépp. Man sax damay dox léeg-léeg nit ñi si liñ ma ràññeewee tey daanaka mooy si domaine bii, parce que man yàgg naa Touba, xëy na xamoon nañ ma si liggéey, mais bi ma demee ba gën a jaxasoo kilifa yi mooy lii la. Léeg-léeg nit kilifa day ñëw ba fii ni ma Jàllo, mun naa mun ma yow yaay borom place, mun naa mun ma ñun de dafa mel ni lii ñun nga ko defal, ndax pour masaana am benn reer dañuy fay cag-cag dem ba 28 pour mën ko fa wuti. Kon lii ñun nga ko defal, di ñu ñaanal wax dëgg Yàlla. Et puis di fi di yónnee di def lépp màggal. Boo xoolee conseil li ñu fiy conseillé si mburu kër Mara yi fii, ay kër sëñ dan ñëpp seen mburu ñun ñoo ko yor fii. Loolu moom vraiment ñoom ñu ngi siy jàpp bu baax. Xanaa di wax rek ñu gën a ñaanal barab bi, nga xam ne ñun ay ndaw lañ yoo xam ni Yàlla daf ñoo dimbali woon ñu génn wuti, waaye suñu réew mi moo nu ñor, rawatina Touba gi.
Macha Allah, xam naa damay dugg ci laaj yu mujj yi rek, ndax xëy na jotaay bi li ci ëppoon solo jàll na, mooy que ne lan mooy nag projet yi nga xamante ni am nga ko jëmee ci wàllum boulangerie, parce que boulangerie pâtisserie Serigne Abdoul Hakim, jàpp naa ne wër tayam fii rek ci guy gi, war naa génn dugg ci biir Touba, génn dugg ci biir région bi, ba ci bépp daal. Fan nga am yéene nag mu àgg fa?
Waaw, àdduna moom ku ne da ngay bëgg rek boo amee benn am ñaar. Donc loolu moom ñu ngi siy liggéey. Yàlla nag moom mooy ful, donc moo naan lii ak lii diw dina am fii, dina am fii, mais lépp tamit liggéey la rek ak ambition, parce que lii boo xoolee bi ma koy xalaat di ko taxawal boobu maa ngi si kër jàmbur di liggéey. Waaye man si laa ni man daal Yàlla bu ma Yàlla dimbalee 2015 laay noppee di liggéeyal nit fii. Yàlla noonu la ko defee ba tey, xëy na suñu borom dimbal na ma si loolu. Bon, Ñun nag ñu ngi créer, parce que tey boo xoolee fii tey, xam ni lépp lu jëm si wàllu boulangerie, pâtisserie am na fii, ak xeet boo bëgg, croissant, dakaroise, brioche, lépp loo xalaat rek soo ko kii, tacos, gâteau anniversaire, yépp ñu ngi koy liggéey. Bu dee si domaine fast food bi, am na lépp: am na pizza, am na tacos, am na shawarma, am na sandwich, fataaya complet, am na poulet, am na pizza, mini pizza, am na neem, am na lépp. Fii ñu ngi koy liggéey. Kon daana yaakaar naa barab bi mu ngi màgg nànk-nànk. Yi des nag pour si yeneen kii, ah, xanaa ngeen ñaanal ñu Yàlla rek liggéey bi gën a dox, ban gën koo yaatal daal.
Mbokk yi, kon yéen a déggandoo Serigne Pape Diallo, li nga xamante ne wax na ko, moom mi nga xam ne moom mooy gérant bi di fii ci boulangerie pâtisserie Serigne Abdoul Hakim, nekk fii ci route de Belel. Ngeen dégg li mu wax, ci xam-xam la ko teg. Li may wax ak moom lépp, maa ngi jàngat xam-xam bi nga xamante ne Yàlla defal na ko, mu nekk lu mu jàng, lu mu maîtriser. Yaakaar naa ne liggéey mburu yombut, ndax lu ñuy lekk la, te li mu wax rek moo ci am solo, set gi daf ci am solo, ak tamit sàmmonte gi ak lépp loo xamante ne rek lu ci war a am la. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Tey la émission bi nag ñu ngi ci àndoon ak waa boulangerie pâtisserie Serigne Abdoul Hakim Mbacké, nekk fii ci route de Belel, ci arrêt bi ñuy wax arrêt Guy ga. Boo dikkee ba foofu rek, bu fekkee da nga jógee Daaru Xudóos jëm Belal, sa loxo ndeyjoor lay féete. Soo jógee Belal di dugg Touba, boo dikkee ba sa loxo càmmoñ, boo xoolee rek da ngay gis boulangerie bu yaanj bi, tubaarkàlla macha Allah, ak photo Serigne Abdoul Hakim bi. Kon jàpp naa ne yéen ñi dëkk fii ba Daaru Xadim, fii ba Belal, mën ngeen fi ñëw di fi fàggoo lépp lu jëm ci wàllum mburu ak li ko nuru. Kon ñu ngi sant baax a baax mbooleem ñi doon bàyyi xel, di sant baax a baax Mourtada Fall ci caméra bi, di sant mbooleem ñi nga xamante ne ñu ngi ñu doon bàyyi xel ci Rafah TV, di leen wax ne lii mooy jataay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.